Laajte faali day ngoye ngi lañ bëggoon dégg day, loolu lañ dégg de. Mbàkke balay sa Walfadjri ne màggal gu mag yi le 2021 bi, ah, dama ne leen Touba gale wax nañu dëgg way politique yi dañ ndajeem cérémonie officielle ba. Waaw, nga xam ne ministre Antoine Diome, ministre intérieur, moo fa toogaloon nguur ga. Xalif général murid yi di Serigne Mountakha Mbacké jaare ko ci kàddoom gi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Waaw, nee na gouvernement bi organiser leen ay élection yu leer bu amul benn lëndëm lëndëm. Jëmu ju tedd ji daal dinay woon nag ëttu politique bi yëpp, muy waa nguur gi ak opposition bi. Waaw, ñu bañ a dugg nag ci wàllum fitna, lu dul jàmm daal jàmm ko gën, te élection yi tamit leer. Sud Quotidien élection locale yooyu, waaw, xalif général ba lam wote mooy jàmm rek, l'apaisement. Tribune yéene kaa ne Serigne Mountakha yëkkati na kon kaddu ga ci lu jëm ci wàllum élection locale ya, tojaange yi nga xam ni kon moom la ñu seetlu ci réseaux sociaux yi lée. Waaw, surtout Serigne Touba bi ne gis nga élection yii di dikk nii jege lool, ah, ñëpp xam nañ ne élection yu am solo la ci Sénégalais yii. Looloo tax nag may sàkku naan na mbir mi leer te na ànd ak jàmm ak salaam. Enquête yéene kaay ne élection locale yi ak wàllum inondation yi, waaw, ndigal la jib na. Al Muntaxa yëkkati na kon ndigal la. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké nee na xalif général murit yi la muy sàkku ci président Macky Sall mooy mu gën a góorgóorlu ci projet yi la lam fi digge woon tam ci wàllum inondation yi na wàccoo ak moom rek. L'Observateur ne sëñ Muntaxa jàngale na de, jàngale na de, lii ay leçon la de. Critique yéene kaay, Réew mi quotidien ak L'As, waaw, nee nañ tojaange yi nga xam ne moom la ñu nimiku ci wàllum réseaux sociaux yi, ah, élection yi di ñëw fitna ga. Serigne Mountakha xut ma na gaaña de, xut ma na gaaye de, xut ma na leen de, jàmm daal la wax. Direct News de maam ja Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, waaw, xeex wàllu fitna moo jiitu ta kanam. 50 atu yàlla ginnaaw Gandhi ak Martin Luther King yi nga xam ne kon dañoo mujj faatu ci xew-xew adduna bi, ab sénégalais jugee ci soufisme ñu te ko lu ne mu nangalu ndogalu borom bi. Dama ne la gis nga màggal Tuuba gi royukaay la ci àdduna wërngal këpp gi nag laa la wax, teraanga rek. L'Observateur ne Abdoulaye Sylla Ecotra, waaw, xoolal ma bërëbu Serigne Fallou bi lam fa def daanaka 2 milliards la ci defaraat, maa la ko wax. Évidence seene kaay ne gis nga wàllum inondation yi, waaw, waa Touba day mere nañu waa ONAS lool lool lool. Direct News ne waa Orange kay la taalibey mere maar day taali. Waa Orange téléphone ñooñu moom dañoo raté seenu magal gi laa la wax, réseau na leen rey dara kon baaxu fa. Gis nga budul woon ak yeneen opérateur téléphonique yi lambay ñaaw. Source aané tojaangee ci réseaux sociaux yi, waaw, fitna gi ci wàllum élection yi, ah, inondation yi nga xam ni kon dañoo dem Touba def fa kër bañ faa jógee, ba ci ñàkkub ndox mi nga xam ne moom la ñu nimmiku ci màggal Touba gi. Waa Touba nee nañ loolee na dak basta, te màggal gii di ñëw nga xam ne ci nawet bi lay tombe, gouvernement bi war naa def kéemtalaay kàttanam jeexal travaux yi pour lii ñuy dund ci wàllum inondation ca Touba dootu fa amati laa la wax. Évidence yéene kaay ne en tout cas discours Antoine Diome, ministre intérieur, waaw, dafa mandargaal jege gi nga xam ne kon jege woon na ko Serigne Saliou Mbacké. Waaye bu dee am na kenn ku nekk ci opposition bi dund ab mbéte goo xam ni ba mu juddoo ba léegi mosu koo dund ci mbéte ci màggal gi, mooy président Ousmane Sonko mu sell mi, parce que Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko invité ngan ci màggal gi ci ay appartement am laa la wax. Surtout Serigne Touba bi teral Ousmane Sonko ci ay bernde benn ñaar ci ay xasida ñett. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou waxaat lam doon wax ne Ousmane Sonko mi la dama koo jàppee comme sama doom. Tribune yéene kaa ne moo taxit sondage ba de Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky. Aha, waaw, benn sondage boo xam ne 7 info ñoo ko def, dama ne la Macky Sall moo jiitu, Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky, te Macky 3 points dong la ko rawee de. Bougane Gueye Dany moo jël troisième, Khalifa Sall ñëw, Karim Wade doog a dikk. Waaye gis nga président Idrissa Seck, waaw, dama ne la mooy personnalité politique bi gën a impopulaire ardi Italie, la ilaha illallah. Dama ne la ñaar ñi gën a détesté gën leen a jépp ci ëttu politique bi, Idrissa Seck da cee bokk laa la wax. La ilaha illallah, ku moytuwul Macky baax na. Macky Sall moomee ak passeport diplomatique yo, réew mi quotidien ne gis nga trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, ministère affaires étrangères bu France day ma ngi cay ubbi nag ab l'enquête. Tribune yéene kaay ne non, France ci boppam moo cay ubbi enquête laa la wax. Walfadjri ne passeport diplomatique yi lée, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne gis nga coowal trafic passeport diplomatique yi lée, waaw, 31 ci ay faux mariage yoo xam ni kon dañu koo màggal takk ci ay sëy, la ilaha illallah, 31 ci ay sëy yoo xam ni ay faux mariage la boo tënkee lépp de ci ay kayit, waaw, 34 ci ay copie yu passeport diplomatique gu Mamadou Sall, Boubacar Biaye ak Sadio Dansokho say député yi lée. Alaaji Jaaji Condé, ah, xam nga ne la wax takk der ya, nee na leen ba may xam Mamadou Sall mi de jàngalekat la woon booy benn ñaar. Te gis nga Mamadou Sall, Boubacar Biaye, ah, dañ doon ñëw ci man ne ma nañ dem ca ministère affaires étrangères ànd ak ñii ñu tuddee seeni jabar ak seeni doom. Sadio Dansokho ba ma koy xam yàgg na, mu naan ma nañ dem ma déposé ji ay visa Schengen. Yéene kaa gi ne gis nga Eswage mi ñuy wax ne benn ci ay jabaru Mamadou Sall la, waaw, ndekete góor la. Ilaha illallah, aju ma ne la, aju ma ne la, ma ne la góor la. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne mais nag dootul yàggati de pour ñu lalli seeni malaanu kii naa ngi laa la wax ñoom député yi lée. Mais gis nga Papa Diop boo ko gis-gis, mais moom it dañ koo war a déglu. Aliou Sow, ancien ministre ci L'Observateur, waaw, ne man kay.
Li may laajte mooy pataaral gi nga xam ni kon moom la ministre affaires étrangères ak ministre de la justice bi nekke bi mbir mi amee ba léegi nii. Moustapha Niass nag ak président Macky Sall, la may xaar ca ñoom nekkul ay wax, nekkul ay communiqué, waaye ay comportement, ay acte yuy wane ne def lu ne wéngi te dara du la ca fekk. Loolee du fi am wàllum impunité, maa la ko wax. Pape Mao Diouf, Benno Bokk Yaakaar, ci Sud Quotidien, waaw, ne man de li ma jaaxal mooy képp koo xam ne am nga ci ay jafe-jafe rek ak justice nga bëgg caa dugal président Macky Sall. Thierno Bocoum day, waaw, day yóbbu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ca kanamu tribunal ba le, parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ah dane Thierno Bocoum daal laal 200 millions. La ilaha illallah. Réew mi quotidien ne gis nga Fouta Tampi joojee ak Fatoumata Ndiaye xaw ma Fouta Tampani ah, waaye convocation yaa ngi mel ni tulleeg ma laa la wax, parce que Baye Niass mi nga xam ni ca Fouta Tampi la bokk, waaw, Fatoumata Ndiaye da koo yóbbu ca yoon de, ndax Baye Niass mi daa tuumal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, waaw, ne ndaw si ndekete daa laal ñaari oto ñu jox ko xaalis ak kër. Allahu akbar. Mu jóge ca Fouta Tampi dem ca Fouta Tampani wala Fouta Wel. Le Quotidien ne kaa ne 19 at ginnaaw ba batalo Joola suuxee, maître Sidiki Kaba, waaw, daal dinay génne waa doléance yi laa la wax, te ña ngay waaje jëm na ci benn loi ngir jël ba sub lumb di ko fàttali ko kon batalo Joola boobee. Sur Quotidien ne 19 at ginnaaw suux batalo Joola, waaw, ñi ngi ci diggante fàttali ko, ñaxtu, yëglu. Ca jamono jooje Réew mi Quotidien nee na Macky Sall day ca la jógee Amérique nag ne saax daal di dugg siwaat kon ci Ndakaaru Njaay jël joo jaar ci aéroport militaire bu Yoff bi lée. Ca lam wax bokk na ca terroriste yi continuer rey jàmm ji ci Sahel gi lée. Wax na de Macky Sall de ak lu mu wax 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 te waxul ci pétrole bi, wax ja des na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere, te passeport diplomatique yi ak faux billets yi lée jarta fàtte rek. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Ñu jaajëfal sama benn yaay bu nga xam ne mooy envoyé message léegi, Ajaratu Xadi Fall Taal bu Nee na daf ñuy suivre fajar gu jot, ñuy encouragé.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Et puis doon ñu wax ne écran bi dafa noir, je sais pas si loolu, xam naa technicien yi nañ ko xool.
Dinañ ko xool bu
Peut-être ñu xool ko bu baax. Ayca Yacine, ñu wàcc ci tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, Yacine.
Foo nekk?
Voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé. Jaar nañ sànq rek échangeur bu Hann, bàyyi fay jafe-jafe ci kaw échangeur bi vers Colobane, mais tax ko métti lool, ça circule tranquille. Yenn saa nga teggi sa tànk en dessous pour oto yi bàyyi ko fi nga xam moom mooy ci bopp l'échangeur bëgg a progresser vers la cité des eaux. Seen nañ fa quelques ralentissements jëm du côté de d'autres concernés moo ñu bàyyi ko xaar Yàlla ak Grand Yoff. Su ko defee dans l'autre sens aussi mën nga progresser wutali service technique, foofu la aussi xaw naa yéex sur la cité des eaux vers fi nga xam mooy Castor, foofu la aussi quelques ralentissements sont à noter, mais avec l'aide de la police ci intersection bi boo ko dépassé am nga choix, soit nga progressé wutali rond point bu Jet d'eau wala boog nga jël axe bi jëm du côté de marché HLM, foofu la aussi xaw naa yéex ci boobu la tranché. L'autre point ci kanam lay doon, Yacine.
Zik FM.
Moto yu vert yu Kirène avec Orange ñëwati nañu de. Yow tamit mën nga am sa moto Yamaha bu bees. Pour participer, rechargel sa crédit wala souscrire sa Mixel 490 au dièse 220 dièse. Fii ba le 30 septembre mën nga am sa moto par tirage au sort chaque semaine. Déggoo ma de, benn moto Yamaha chaque semaine, ay téléphone ak ay teranga yu bëree bëri bëri bëri. Xanaa neex kon lay xaar ay ca rechargel gaaw. Valable sur recharge à partir de 500 francs.
Ñoo fa.
Yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem ci bâtiment mu ngi ci Coloris. Waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee ci suuf ba ci plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi. Def leen tànneef bi gën, jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yite ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem ci sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam ci sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
Vous débutez dans l'apprentissage du français? Ça tombe bien, c'est la rentrée des cours de langue à l'Institut français du Sénégal. Rejoignez nos centres de langue à Dakar ou à Saint-Louis à partir du 4 octobre 2021 pour des cours adaptés à vos besoins. Progressez à votre rythme. Contactez-nous au 33 823 03 20 ou au 33 821 08 22. Consultez également notre site internet www.ifs.sn. L'Institut français, la référence pour un enseignement certifié du français.
Piscine.
Ndiki tey togg ñamu sow nekkatul rek dimanche, léegi bés bu nekk lay doon ak meewu Dano entier concentré non sucré bu bees bii. Lu ma neex laa si def: laax, càkri, mburu faas, crêpe, gâteau, salade de fruits, njaru soow, lépp lu ma neex daal. Lait concentré non sucré Dano bu bees bii far na, neex na, sell na, rax ci dolli dafa ànd ak ay vitamine A et D, protéines ak calcium. Yéen itam def leen ni man boo leen bëggee ay feem yu bees ci seen biir waañ, doo leen ci doyalati. Dano lait entier concentré non sucré, amul lu mu mënul.
Zik FM.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen di may seen émission Teuss.
Teuss Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi.